Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi, mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Ñu ngi Sacré-Cœur ci ñaanu bi nga xam ne moom sunu papa El Hadj Elimane Ndour am kenn ku fi ñëw nag, koo xam ne boo ko fekkee doo ko ñu loo fi wut, ndax kenn ku ne xam ne relation yi papaam amoon ak Youssou Ndour, muy relation yoo xam ne bari na lu ko sunu papa Gaston daan wax. Yàlla na Yàlla yaatal bàmmeelam te Yàlla xaare ko àjjana. Muy El Hadj Makan Mbeng ak Abdoulahad Ndiaye l'infatigable. El Hadj Makan, nuyu nañ la, ziar la, ka tànk yi tànk yi lan la?
Waaw Fadel, dañ lay ziar bu baax, di wax ñëpp juma mubarak. Ki fi jógee dañ koy ñaanal vraiment, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Am nañ ci njortu gu rafet, ndax ku dem ba am 98 ans, wax dëgg, kooku moom defe naa ni àjjana rek nga jëm. Di ko jàll suñu papa Youssou Ndour, di ko jàll sama frère Birane, di ko jàll aussi sama tonton yi ñoom Bouba Ndour ak famille bi yëpp, di ko jàll Sénégal daanaka, ndax soo melee ni Youssou Ndour ci réew, donc mën nañ wax ni que mën nañ kaa njaal Sénégal. Di wax rek, àdduna nii rek la, demal ma ñëw. Donc saa su ne nay rafet, su rafetee rek njort yi day baax, li ñuy xalaat ci moom day baax. Lii rek war na tax ku nekk xool li ngay def, xool ci li nga ne, ak di dawal yërmande saa su ne. Loolu daal laa amoon lu may wax ci.
D'accord, ñu gis ni Youssou Ndour ku amoon ay relation yu rafet la ak sa papa. Tey da nga ñëw feddaliwaat loolu, mais tey relation yi amoon ak sa papa tey, yan souvenir nga ci fàttalikuwaat?
Li ma ciy gën a fàttaliku mooy Youssou Ndour, télé bi bu muy soog a door, amagul woon licence pour mu mën a dawal. Ñu tëggoon benn làmb bu neex mu waroon commencé. Jour boobu père dafa jóg ne làmb ji TFM dina ko teg. Mu fexe jour boobu noonu ba TFM am licence. Xam nga rek père Gaston moom nu mu meloon ci réew mi ak cër gi ñu ko joxoon. Nga xam ni que tamit ñoom ñaar mën nañ wax ni que ay frère lañ, ànd nañ fu ne. Sooy fàttaliku Bercy bu ñuy mbooloo di yóbbu mbër yi defaale fa face à face ak leneen ak leneen ak leneen, ànd nañ fu ne. Donc ñoom ñaar vraiment seen diggante dafa wàcc ci man ak Birane. Donc li ñu sekk daanaka on peut dire que c'est la famille. Donc mën naa wax ni que Youssou Ndour sama papa la. Donc su ñàkkee rek man maa ñàkk maam. Vraiment Père Gaston dem na, moom it ñu koy jaale, moom it ñu koy wax yàlla na ko Yàlla yërëm, moom tamit yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Maa ñàkkoon waaye tey moo ñàkk, waaye ñu ñëpp a ñàkk. Nañ ñaanal ñëpp, képp ku fi jóge rek yàlla na leen Yàlla yërëm te xaare leen àjjana.
Ñàkk waajur nan la mel? Tey mi ngi lay fàttali ko rek ba sa waajur wa dëddoo. Li nga doon yëg daanaka Youssou Ndour loolu lay yëg tey. Nan la ñàkk waajur mel?
Non, metti. Ñàkk moo njëkk metti. Asumaak nag sa waajur da lay manqué, da ngay wéet. Donc loolu yëpp nga nar a attan ko, nar ko dundee. Donc xam nga rek dañuy sant Yàlla, parce que Yàlla rek moo sañ lii. Suñu sañoon ku nekk dese sa waajur, waaye mënul ne. Donc lu ñuy wax rek mooy nañ leen ñaanal fi ñu nekk, Yàlla na leen gënal fii ñu jóge. Jërëjëf.
Amiin. Tey nga nekk nit ku dal ak lu mën a am Makan dina ne nit ku dal la, nit ku joxe cër la. Bi ministre bi joxee mbir ne dangam daa bëgg jëm ci làmb, coow li bari, ma dékkale mi ko doon nga nekk nit ku dal ne ak lu mën a am daal nanu daal te xam ne ñoom ñooy ñu yilif sunu kaaraange la ñu bëgg ba Yàlla defaat tey ñu koy lijjanti ba njort na ni tey dimanche di nga tëgg.
Bon, xam nga rek dañu wax ni que ak heure bi jot, defe naa ni dimanche moom xam naa ni pour nga tëgg day doon problème, ndax du combat bu ndaw. Dafa laaj préparation bu ci war. Fu mu nekk nii ba heure bi may wax ak yow nii amaguñ ci lu leer. Donc mën nañ jàpp ni que levé guñu suspension bi. Mais lépp lu am rek, comme ni ñu koy wax rek, dañ koy sant Yàlla, dafa fekk mu gën. Dafa fekk mu gën. Donc lu ñu wax rek, alhamdulilah. Loolu rek laa ciy wax, alhamdulilah. Du yàgg dinañ lever suspension bi incha Allah. De toute façon ñoom lu ñu bëggoon fekk si nañ leen. Teel a commencé, teel a pare. Loolu suñ ko décidé, c'est pas parce que dañ ko tëb rek décider ko pour lu neex kenn, déedéet. Askan mi ñun ay Sénégalais lañ. Suñu gisee am lu jot a am, ñoom ñu xalaat ni que lii nii suñ ko defee noonu mooy gën, dana leen mën a dimbali ñoom ci seen liggéey. Donc nañ ko defee noonu mu dimbali leen ñoom ci seen liggéey ba pare ñu xalaat ci Sénégalais yi ci nar a gaañu, li ci nar a ñàkk. Donc di woowaat jeunesse bi wala population bi rek, nañ delloo si xel yi. Metti na nag, mais nañ delloo si xel yi, c'est-à-dire mooy nañ bàyyi violence bi. Nañ bàyyi violence bi ba pare. Leneen lu may wax mooy on ne défie pas l'autorité.
Si.
Autorité kenn du ko défier. Nañu delloo si xel yi encore une fois. Te autorité comme ñun ñoo leen fi teg, ñoom lu ñu wax rek nañ ñu waxtaan. Loo gis waxtaan la, mais tëb ànd ak sa xër di wax loo warul wax, loolu dara jaru ko fi. Na xel yi dal, xam nga ay kilifa lañu. Donc ñaaw nañu gis kilifa jóg di défier autorité. Donc encore une fois nañ delloo si xel yi te xam ni que lépp Yàlla la.
D'accord, lépp Yàlla la. Toujours Makan même kàddu rek, ci yar, ci teggin, ci wàcce boppam. Mais nag il fallait que mu mel noonu taalibe Serigne Saliou Abdou Lahat. Tey kaddu njaal la, tànki njaal la, mais tey yow fu may xuus ak yow mooy tey réew mi nan lañ war a doxee?
Ak dal. Te la sëñ bi waxoon du fi jóge ba ilaa yawmi din, ba wàccee sa bopp sunu borom yëkkati la ba yéegi la foo xaarul. Boo fëggee sa dënn sunu borom bu yegg seeg dogalam, da ngay xam ne mbir mi lu ndaw nga ci. Kon li ñuy wax rek foofu, li tax ma koy wax loolu ñëpp lay engagé. Ñun amuñu problème ci tëgg làmb dimanche. Yaakaar naa ni kii nga xam ne moo faatu ami bokk naam mun na nekk sunu mbokk. Ñu ngi koy jaale ay waajuram. Ku mu duggoon sa biir kër doo xalaat bay tëgg làmb, parce que tëgg làmb du métier. Ginnaaw bu Yàlla ñëw na ak dogalam, li ma waxoon keroog ñu waxoon la ko lañ lay waxaat. Ñun dañu ànd ci li police wax, ñu gën la confirmer. Sa am réew boo ca bokkee tey ndaw te war a bokk ci ñuy defar réew mi, doon porteur de voix, ndax kenn ku ci nekk réew mi na nga ci jël la nga ca moom, mooy li sa wàll, nga xam da nga ci am ay engagement ak responsabilité. Suñ ko defee kenn du gaañ kenn. Waaye li jax di li doy waar te sonal ñu bëri ci réew mi mooy da ngay bëgg a nekk menuisier bëgg ko booleeg maçonnerie. Bu ku nekk yemoon ci rek li sa wàll wala yem fi nga war a waxee ak fa nga war a yemale, ñun ñëpp daañu nekk ci jàmm. Lii nag am na ba pare, ànd nañ ci à 100 %. Ñun li ñu xam mooy Gaston Production avocat wu làmb la woon. Situation yi difficile, Gaston moo daan jóg taxaw. Te mënu fi bàyyi njaboot, njaboot googu di xalaat lenn lu dul ànd ci li gën ci réew mi. Parce que nag avant tout la paix, bala nga naan naam da nga fay nekk. Li sport la, nit ñi bëgg nañ ko ak yëpp. Waaye nag bu ñu amee ba yàgg nañ ñu police di ñu alerter ak di ñu xamal lu mel noonu, wax naa keroog. Kon bu ñu demee daaw, bu leen fàttalikoo, waxoon nañ fi benn combat ni du am 19h15, et pourtant dañ ko confirmer.
19h15 la ca topp rek combat bi am na. Kon tey bu ñu demaatee ñun ba romb fa ñu doon wax, kon lu arrivé, il faut qu'on accepte ni sunu kaw la daal, dañ ko accepté, xam ne ñun la. Mais bëgg nag yéen presse bi surtout, tey bu ku nekk jëlee téléphone am, toog fu mu neex, wax la la neex. Léeg-léeg nga dégg nit wax loo xam da ngay tiit, parce que li muy wax leer na yow maîtriser wu ko, xamu ko. Ba pare mu am équilibre, ngay gëstu information bu leer nañ ba di ko wax. Waaye tey bi problème bi amee, moo wax la tey, seetlu li ma lay wax, bi situation bi dikkee tey, ñan ñooy wax na kenn génn, police arrêté làmb ji, kenn arrêté wu ku ci wax tey jii wala nga wax ci loo ci wax de, police da lay fekk fi nga ne.
Maara day taal.
Non, mooy waxin la muy ñun ak keneen ñëpp, il faut ñu waxante dëgg. Kon ñun ñoo war a defaraat suñu bopp, defaraat suñu toogaay, ndax làmb ki koy seetaan, ñun ñooy dem fëgg leen seen i kër di wax sponsor la ñu bëgg. Ñi koy seetaan ñëpp teraanga fuuf ñi koy tëgg te doo leen gis. Et pourquoi ñun ku ci am benn làmb wala ñaari làmb da nga ubbi sa dënn wala man la diw pour lan? Bu làmb taxee kay ku la soppaloon sopp la, ku am ci yow cofeel, ku amoon ci yow am cofeel, am ci yow cofeel, loola war nga ko sàmm ba kenn du la ci gis di la xeeb. Te làmb ji jàpp naa ni xaw ma kan de, ay Gaston Production bi ñu nekk, muy association authentique de lutte bi Modou Dieye seen jiite, li police bi wax, li état bi bëgg, ñun ñoo ngi ci à 100 %. Buñ ne 16h30 lañ bëgg a siffler, ñun d'accord nañ wax nañ leen ni bu dee lu ñuy essayé nañ ko essayé ci Gaston Production. Ñun loolu rek la ñu xam, taluñu ay làmb sax di wax ci sunu làmb dimanche. Ku ne wax na la ko, Makaan wax na la ko, situation yi ak heure bi nekkuñ sax ci pour cadre du problème ci ñun. Peut-être xale yi nga xam ni ay mbër lañu ak yëpp, mais bu ñëwee cas force majeure ci kaw ñëpp lay daal, mi ngi ci règlement bi, cas force majeure la. État nag bi nga xam ne moo lay jox kaaraange, jox la lépp, bu freiné da ngay freiné.
Ak a wóor, boo freiné wul di nga mbëkk miir bi, te ku mbëkk miir bi xam ne état kenn xeex ak moom. Yàlla na ñëpp am jàmm.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique, yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi, mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Dénk leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak TapTap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak TapTap Send, da ngay dund lu neex.